Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi ñuy wax Cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bi ñuy wax xam sa gént, ñëwaat nañ ci ak yéen beneen yoon, di leen wax ngeen abonné itam, ndax abonné yi may tax lépp lu ñu dugal rek ngeen jot ci. Balaa ñu ñëw ci gént yi, danañ leen jël ñaari actualité rek wax ci sunu gis-gis. Bu ko defee rek ñu ñëw rapidement ci gént yi, ndax namoon ngeen gént yi, te nag gént yi ñu jot bari na, waaye danañ ci tànn aslëf dëgtal leen ko. Bu ko defee bii di ñëw ñu mën a ñëwaat nag ci yi ci topp incha allah. Kon ku déggul sa gént ci émission bii rek na xaar yi di ñëw incha allah. Waaye nag jël nañ ci daal lim boo xamante ne bii daal dana am solo, muy gént yu bari yoo xamante ne bi danañ ko jël ngir dëgtal leen ko. Bu ci njëkk rek mooy nomination wu Pape Alé Niang, ñu ngi ko ci ndokkale. Dénk gi ñu ko dénk RTS doon na lu am solo, am na tam lu muy tegtale, ndax Pape Alé Niang journaliste la, te ku xam presse xam Pape Alé Niang xam ne liggéey na ci liggéey bu am solo. Jaar na Sud FM, nekkoon na 2STV, te Sud FM boogu mu nekkoon rek am na lu muy firndeel. Kon Pape Alé Niang, RTS bi nga xamante ne bii yor nga ko, yal na Yàlla defal la ci tawfeex bu baax a baax. Beneen bi muy lu jëm ci Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moo jiite OFNAC. Daa mel ni publier na liste bi nga xamante ne bii, wala président Bassirou Diomaye Faye, sëñ Bassirou Diomaye Faye dafa demoon na fi Touba seeti xalif général des Mourides, kàddu yi am solo ya fa jib. Waaye itam mu jógewaat fa dem Tiwaawoon, kàddu yu am solo ya fa jib, ak tamit nag engagement yi. Waaye ba mu fa jógee ko waatee itam ñëw na fii fële ca jàkkay Omérien, julli fa juma ajjuma bi passé, waaye itam dem ci église bi itam seeti leen. Loolu am na joxoñ ba muy wane. Joxoñ bi nag mooy cool yi dafa bare woon ci Diomaye gëmul mag ñi, Diomaye gëmul mag ñi rek. Ñi diaboliser président Bassirou Diomaye Faye ba yow doo xam lu muy niru. Kon loolu it lii am na lu muy tegtale ci ne Nañu moytu bañ nit ki wala politique bu mu tax nga waxal nit ki lu dul dëgg. Ndax fi mu ne yet wi dal na ci ña doon wax naan wala Bachir gëmul mag ñi, bu jëlee réew mi tarixa yi fay. Tarixa yi fii amul kuy jël réew mi mën a fay tarixa yi, loolu mënul ne ak ku mën a doon. Deuxième ba wala troisième ba, le président Bougane Gueye Dany, maa ngi koy ndokkale bu baax a baax, ndax xam ngeen coowal jooni yoon yi déggoon ngeen ko fi, ku ne di wax naan Bougane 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 Bougane, yoon setal na ko barki démb wan ne yow amut lenn luñ la mën a topp ci xaalis bi nga xamante ni bii ñu ngi koy topp. Te Bougane man déggoon naa moom mu wax ne yóbbuwoon na ci yoon banque ba, waaye ak situation yi nu mu tëddee amul ci woon benn écho. Képp koo xam ne nag da ngay laaj réew ñu yóbbu la ci yoon ci lu jëm ci wàllu jël na suñu xaalis jàppale ci, kooku mérito woo gañe réew, mérito woo doon sax chef de quartier. Kon président Bougane Gueye Dany, yal na Yàlla yokk sa tawfeex, incha allah rabbi. Ñun duñu tay, mbir maa ngi ñëw incha allah rabbi. Di ñaanal le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko ndam, ubbi xelam, waaye itam ñaanal le président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre am, yéene yi nga xamante ne am na yéene liggéey ko Sénégal, yal na Yàlla may leen ci lu fuuxe seen njort. Kon lii lañ leen indiloon ci actualité yi. Yeneen yi ci bëri ñëw na, surtout xëy heure beeg wàcc heure bi, waaye incha allah émission yii di ñëw danañ ci gën a yaatal. Kon Ibrahima Sall moo nekk ci enregistrement bi, waaye itam moo fare montage bi. Dañoo am nag problème mu technique, moo tax defuñ ko image, moo tax ñu def ko nii. Kon nañ dem déglu sunu gént gu njëkk te firil leen ko incha allah.
Copain bi ma nekkal fan yii, ñu ngi wax maa ngi moom nag waxu takk, ci waxu mariage lañ nekk di waxtaan nii. Waaw, léegi nag démb dama gént ñu waxtaan ci loolu. Après mu demoon ci yaayam ak papaam seen kër. Ba mu fa demee di ko wax papaam ne ko dama bëgg a takk soxna diw. Léegi nag papaam di ko ñaanal si sama diggante moom, di ko ñaanal ci sëy bi mu war a de takk daal, di ko ñaanal, di ko ñaanal, ne ko fekk moom dana papa ji baal ma àq, dama bëggoon nga ñaanal ma, dama ñëwoon di la baal àq pour nga ñaanal ma. Papa ji ne ko baal naa la ci xol bu sedd guy, teelu ma la dara. Ñaanal ko, ñaanal la, ñaanal ne ko sa sëy bi dina barke, sa sëy bi dina ànd ak ngëneel, sëy bi dina ànd ak mucc, di ngeen sëy ba màgget yàgg sa soxna si. Ñaanal ko ci sëy bi, ne ko sëy bi yal na am barke, yal na am lépp, ñaan bu baax boo xalaat daal mu ñaan ko ci sëy bi. Di ko ñaanal ba moom mu mujj di jooy, di jooy, jooy yu metti, di jooy, di jooy. Léegi nag après mu tàggoo ne ko maa ngi dem, bi muy dem noonu.
Jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo gi. Gént gi dafa bëri ay baamtu, waaye leer na. Gént di bëggante, di maanaam di bëggante ak nit, gént ñi lay ñaanal ci sa diggante ak moom bàyyi jooy, ñaan yi juboo la, jooy gi bànneex la, dalay wan ne diggante bi baax na, incha allah am na mucc. Kon da nga ciy génne ay sasa ndox comme sarax incha allah rabbi. Ayo, kon ñu dem rapidement ci sunu ñaareelu gént incha allah.
Moom mu ne dafa gént jóge Dakar di dem Touba te hôpital tax koo jóg daal, maanaam hôpital daal la gént, waaye neen dafa jóge Touba, dafa jóge Dakar dem Touba pour dem hôpital. Waaw, muy laaj gént googu noonu ba xam nan la.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu njëkkam gi. Ñaari audio, ñaari benn gént la ko def, waaye ñaari gént la incha allah. Kon dana ñëw ci sa firi gént gu njëkk gi wala gént gu mujj gi. Kon léegi gént gu njëkk gi moom, nit gént di tukki, tukki guddi fan la, hôpital dafay taxawee xabaar, comme mën naa baax comme mën naa bon. Kon li ñu lay digal rek mooy génnee ci lu xonq rek, bu dee ndawal baax na, bu dee guro baax na, incha allah rabbi nga génnee ko ci comme sarax. Kon mën nga ñoo joxaat gént gi, ñu déglu deuxième gént bi incha allah.
Nan la demee bu fekkee xam nga ci dara. Beneen bi ci des mooy beneen xaritam bu jigéen daf ko géntal mu sàngoo darab bu weex tàll, mu jaaxaan ba pare di naan soow, muy naan soow. Waaw.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo gi. Gént tëdd sàngoo darab bu weex, xabaar buy ñëw la, waaye xabaaru bànneex la. Soow mi ngi ci gis ci sarax, soow moomu dafa war a génn incha allah. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon nañ dem déglu Sunu gént gi beneen gént incha allahu rabbi.
Jërëjëf, maa lay bëgg. Xam ne damaa gënt am tuut tànk bu góor. Léegi nag si biir gënt bi nag, soxna si moo koy nàmpal. Léegi xale bi di mel luy jooy. Bi muy jooy nag, soxna si na ko téyel, ñu ñaar ñoo ko bokk.
Jërëjëf mbokk mi, gént sa soxna am tu tànk bu góor, xabaar la koy dikkee. Xale bi tamit jooy gim ci jooy xabaar la koy dikkee. Kon mën nañu wax ne gént gi ñaari xabaar yu dajee lay doon. Kon nag bu boobaa da ngay ut meew nga sarax ko xale incha allahu rabbi. Kon ñu dem déglu gént gi ci topp incha allah.
Man daal dama gént benn xale dima may dem daal, dima may si dem, daf ma jaaxal torop.
Jërëjëf mbokk mi, loolu jarul jaaxle. Gént ñi lay jox fir yu baax na, wërsëg wuy ñëw la, te déem dafa bokk ci garabu fir yi. Te it sax nag beneen wet gi tamit wërsëg wuy ñëw it bu boobaa dafay ànd ak kaaraange, ndax ku xam déem xam ne garabam dafa am dëkk, maanaam jëmmi garabu déem dafa am dëkk, dëkk boobu noonu dafay tegtale kaaraange. Am na sax ci càngat yi ñuy liggéey dañ lay wax ne la boole ko ak ay dëkk wala dara wala yooyu daal lu baax la si déem, ci xeetu fir yi la bokk. Te bépp garab boo xamante ne bii jox nañ la ko nga gis ne garab gi doom yi ci kaw lay jógee, tegtale yu mel noonu lay doon incha allah rabbi. Kon ñu dem déglu sunu gént yi.
Waa gént gi maanaam fi ma nekk nii daal di jàngale, dama gént maanaam fi ma war a jàngale, néeg bi may jàngale, ma gént daal dafay dem duus. Dama gént dafay dem duus daal, moom laa doon laaj ci waxam. Beneen bi mooy dafa am beneen barab bu ma
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu njëkk googu am na solo. Waaw, gént fi ngay jàngalee nga dem fa toilette dafay tekki ne foofa wërsëg mën na faa nekk incha allahu rabbi. Maanaam boo amee ak muñandiku, waaw, Yàlla mën na la faa ubbee incha allahu rabbi. Kon loolu tam jàppal ne gént gu baax la. Kon ñu ñëw ci ñaareelu géntam incha allah.
Bu ma ne woon doon fa jàngale tamit, dama faa jógee. Léegi dama gént gis fa si biir daara ji benn kii dinaamo, ma gis am ñu nekk ci ginnaaw di jam dinaamo bi ba am lu ñu si yàq daal. Si kanam tuuti rek am benn ngelaw lu fi jaar, si la dinaamo bi damm, si la damm si digg bi daal di daanu. Waaw, beneen bi mooy dama gént sama gémmiñ gi ma koy raxas, ma def si saabu di ko raxas, mais bi may yàlbi saabu bi dama gis ne daal li si génne dafa bëri lool sax, loo xam ne daal xaju si gémmiñ, wax dëgg Yàlla am li si génne.
Jërëjëf mbokk mi ci ñaari gént yu am solo yooyu. Gént gi baax na, maanaam dinaamo bi xabaar booy jot buy bàyyikoo ci loxo yi ca daara ja nga nekkoon lay doon. Kon nañoo bàyyi xel loolu. Ñaari ba tam mooy li nga gént noonu ci gémmiñ gi nga koy raxas, mu mel ni liy génn daal ëpp na doole wala ëpp na dayo wala jéggi na dayo, jéggi na dayo. Kon li muy tegtale mooy moytul méttitu bëñ buy faral di feeñ ci yow. Bu amagul génneel ay sasa ndox sarax, bu amee nag tel cee jokk incha allah rabbi. Kon ñu dem ci gént gi ci topp incha allah.
Mun a daa am lu ma gént, ma bëgg laa laaj ndax baax na ba xam, ndax daal su ma juumul gént bi daal daa mel ni dama togg ceebu ganaar. Ceebu ganaar daal laa togg ba di ko yekkale nii, mais ceeb bi daal ñi ma koy yekkal ci gént bi sama yaay ak sama ñaari tante la ma jox, sama yaay ak sama ñaari tante, mais xam naa ñett bool la nag, ñett bool, mais ceebu ganaar la daal ba pare ñett bool laa ko def.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo boobu. Gént togg ceebu ndawal baax na, maanaam ceebu ganaar nga ceeb nga gént génn togg ko di ko génnee ko togg ko di ko joxe sarax, di ko joxe jox ko ay nit baax na. Waaye nag sarax biñ lay laaj la, boo ko mënee da ngay def ceebu ganaar nga def ko ñetti palaa nga génne ko sarax. Yow tam bokk nga ci audio yi nga xam ne yónnee ngeen ñu ko te mu yàgg, ñu ngi ciy jéggalu. Waaye nag comme émission Pencum Lasraar dañ ko wutal émission nii rek la man di demee. Waaye gént gi ca koor ga la woon, waaye jàppal ni daal gént bu baax la. Defal ñetti ndab yi ceebu ganaar googu nga gént nga joxe ko, bu la neexee nga jox ko ay xale incha allah rabbi. Boo ko defee Yàlla mën na laa dimbale.
Ci ceebu ganaar sax léegi-léeg nga gis am na yenn càngat yi nga xam ne da nga koy defal nit ki ci lu jëm ci wàllu ubbeekaay, dañuy digal borom sax mu def ñetti ndabi ceebu ganaar bésu altine, def ko bésu alxames, pour rek wax la ne njariñ li nga xamante ne bi nekk na ci joxe ñam. Waaye surtout ma am na secret yoo xam ne moom dalay imposer carrément ne la kii na def ñetti ndabi ceebu ganaar yi alxames. Bu alxames mooy doon ceeb bu xonq, bu weex alxames mooy doon bu weex bi, altine mooy doon bu xonq bi. Loolu moom ku xam cosaanu Saalum am na secret bi ñuy liggéey, du ma tudd secret bi, waaye ku xam rek yàgg dégg turu secret bu mel noonu incha allah. Ay kon nañ dem ci gént gu ci topp incha allah.
Daa am daal gént bu ma géntaa, ma ne xaaral ma laaj la ko, ndax gént gi daal xam naa ci gis naa ci suñu waa kër yi ak ñëpp, mais dama waroon a dem liggéeyi nag. Après nag mu am yére bu ma sol, sama mag yi ne ma sa yére bi nga sol dafa tilim, xaw ma dafa lan, simmi ko, sama bu góor bi jox la yére nga sol. Ma simmi ko, kooku jox ma yére pour ma sol, ma ne ko bii tamit dafa tilim, duma ko sol, duma ko sol, dafa tilim. Léegi am ñu taxaw ne ma yow di nga tardé, doo dem liggéey, heure bi léegi mu jot. Ma ne ko xaaral, yére bu ma sol laay ut. Xaw ma ne jot naa utaat yére, xam na de, waaye en tout cas ci gént bi daal Yàlla dafa xiinoon nag, dafa xiinoon, mais après ñu ne ma mu ngi taw de, doo dem liggéey balaa moo taw, mais jot naa wis tuuti nag, jot naa.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Waaw, gént gi maanaam gént ñu ne la sa yére dafa tilim wala nga sentir ne yére bi dafa tilim, loolu yaram bu tilim la, yaram bu manqué ay càngat, yaram bu manqué ay musluwaay, maanaam cat bëri ci sa yaram bu àgg foofu. Loolu moo waral gént gi di yaram bi di yére yi nga gént yére yu tilim. Ñaar, bu fekkee simmeeku nga solaat yeneen yére, simmeeku, bu fekkee simmeeku nga ci gént gi ba def yaramu neen, loolu wéradig yaram la. Loolu ala kulli xaalin wéradig yaram la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag jëmmi wis gi nga xamante ni bi itam mu ngi koy wis, jàppal ne loolu xabaar buy ñëw la, nga bàyyi ci xel incha allah. Yéen a ngi ci seen émission xam sa gént ci cabinet Tawfekh TV. Mën ngeen a abonné te activer cloche de notification bi, moo lay may lépp loo xamante ni bi ñu ngi koy dugal nga mën ko am. Kon dañuy dem déglu sunu gént gu ci topp incha allah.
Waaw, gént gi may laajte, dama gént daal fi ma nekk nii di fi liggéey, maanaam borom kër gi daal xam naa ne gént gu doy waar la, ndax dama gént moom mu ñëw ne daf may sàkku daal comme may tëddee, si laa bañ moom tamit nag, si la ma nekk di may imposé ay xaalis daal, naan di may wax xaalis yu bari daal, naan pour suma d'accord rek. Mu jigi si laa bañ nag, dem naa sax ba si bay jooy sax naan kan affaire yi moom dañ ciy xool diggante ak suñu diggante ak Yàlla rek, bañ see xool xaalis ak yooyu nangam nangam. Waaw, mu jigi si laa ko ci di daw, si laa gis daal mu mel ni ku soppeeku daal, maanaam di naaw nii di tàkk sànd ak safara nag, di tàkk di jëm si man léegi ñi.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Lu mel noonu nag wàllu àndandoo mooy tëddee noonu, maanaam nga am gelu rab moom mooy manifesto noonu. Yow kon sa gént ñëw na ñëwaat, waaye gis nga ñu ngi bokk nga ci ñi nga xam ne am nañ chance ñu sélectionné seen gént, seen ñaari gént yëpp. Kon alhamdulilah, kon jàppal ne Yàlla dogal na ne kon yooyu mel noonu wàllu àndandoo lay doon. Kon li ñu lay digal mooy da ngay bind fatiha aay boo def, nga def wa in yakaadu, nga bind ko sa limu at, nga xooj ko ba mbind mi bàyyi, nga ut xobi new nga def ko ci, ak fuuf nga def ko ci. Bu ko defee nga sangoo ko 7 fan te jog ci yaram bi. Boo ko defee incha allah Yàlla mën naa def jàmm incha allah rabbi. Ndax tàkk-tàkk bi it dàqee la bi itam di naaw di tàkk, loolu itam gënul ci incha allah rabbi, ñu bàyyi ci xel. Gént naaw nag am na kum baax, mooy koo xam ne dafa gént di naaw, waaye bu fekkee dafa rax tàkk-tàkk rek gënul incha allah rabbi. Tàkk-tàkk bi sax nag dafay fekk ne ñàkkut ñuy nekk ci yow di xeex wala yu mel noonu. Kon bàyyi ci xel incha allah rabbi. Kon ñu dem jëli sunu gént gi ci topp incha allah.
Waaw, man daal damaa gént si benn paa ma koy jaay gerte, ma gerte gi bëriwul nag. Léegi damaa dem mu ne ma dama fa yóbbu woon daal dem di fay ko yi, mu ne ma yóbbu ma fa gerte, mu ne daal duma fay. Waaw, si la fekk dama fekk muy sangu sax, ma taxaw di ko xaar, Sangu ba pare ñëw julli timis moom ak ay doomam, ma taxaw di leen xaar. Ba pare mu ne dooma fay, ma ne ko man de ndegam dooma fay, dama la koy bàyyi ba yomal xiyam ak.
Jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo googu. Gént di jaay gerte baax na, borom ne du la fay nag gënul. Moytul looy yor muy génnaat ci sa loxo, ngay bëri looy yaakaar muy tas. Waaye moom bu la joxoon xaay moo gën. Waaye itam même bu fekkoon ne itam julli ga tam participé woon nga ci te julli ga àgg, loolu itam yiw la ci yow, yokkute la ci yow incha allahu rabbi. Kon gars yi ñu continué waat rek ci lu kon muy mel ni sax kon lii lañ leen indiloon ci gént yi. Di leen jégalu nag bu baax a baax a baax, waaye wax leen ne pencum xam sa gént nii lay tëddee. Maanaam doo ñu yónnee audio rek di oote sama gént gi, sama gént gi, sama gént gi, du noonu. Ndax ñun dañoo yor liggéeyu jàmbur di ci liggéey. Kon nii rek lañ leen ko mën a defaree, jagleel leen ci émission. Am na fooy dem ne damaa gént, dañ naan la yónnee ñu 10 000, nga yónnee 10 000 ñu firil la ko, wax la sarax yi. Man xam naa ko, xam naa ñu koy def. Waaye ñun cabinet Tawfekh da leen cey jagleel émission. Bu fekkee am na lenn loo ciy fay de, seetaan bi nga koy seetaan lay doon ak abonné bi nga xamante ne bi abonné nga ko ci page bi, te loolu jàpp naa ne njëriñ la. Kon yaatal leen abonné yi, ngeen partagé ñu sunu émission yi. Bu ko defee incha allah bëri na li ñuy gis bëgg leen ko indil, bu boobaa danañ ko mën a jaarale fii incha allah rabbi. Di waxaat ñëpp itam ne ñuy xaar émission pencum lasraar itam ci rajo ba mooy Lat FM. Léegi changé nañ ko, def ko talaata 17h30 ba 19h. Foofu itam incha allah danañ xool, incha allah dara du leen ci ump. Xam naa duñu commencé suba nag ndax yaakaaruma ko, ndax samay activité mooy tax, waaye bi delsee danañ commencé incha allah rabbi. Jaajëfal Ibrahima mi nga xam ne moo nekkoon ci enregistrement bi ak montage yi, waaye tamit di xaar seen commentaire ci li nga xamante ne bii gis ngeen ko ci gént yi. Jaajëfal leen, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, di leen wax it ñu abonné gul ngeen abonné, te ñaan Yàlla Yàlla defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.